Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér. Di nuyu kullum kuy safoo SBT rek, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bi. Seen émission seet si mbër nag mu ngi nii tey, ñu seet si woon xale. Di nuyu kullum kuy safoo SBT, di ziaraat ñëpp, di màggala ñëpp, ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaaral te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Muy waa 4 ak waa 10, waa 21, su ma leen fàtte, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Ba peese maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér wér. Te seen émission seet si mbër na ñëw seet si xale, seet si ndaanaan di yaakaaru Pikine. Tey ñu fekk fi mu duñ ko bàyyi, mu ngi bàyyi mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Naka tey?
Waaye sant, ñu ngi siyaar bu wér, waaw.
Baale nga nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di nuyu suma papa, di ñaanal suma yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, ak képp ko tëdd suuf. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla delloo si bañ nekk si jàmm te bañ a def leen yóbbuwaat foofu. Di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax, di nuyu suma grand yi, sama xarit yi ma toogal yëpp, di nuyu sama géwél bi, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di ñaanal sama papa fële mu nekk si Italie, Yàlla defal ko fa wér ba mu ñibbisiwaat fii. Di ñaanal waa Pikine ñëpp jàmm, te ñun Pikine lañ am, Pikine lañuy ndamoo, moom lañuy tiitaroo. Di nuyu suñu grand yi, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ak bépp mbër daal. Di nuyu suma waa écurie, Père Baba Diallo, suñu coach Pala, xam nga, di nuyu waa écurie bi yëpp nag, su ma limee juum. Di leen ñaanal ñoom ñëpp ndam, Tonnerre, Mame Balla, Cobra ak boy yi yëpp nekk suñu ginnaaw ñëpp, Yàlla defal leen ndam daal. Di leen nuyu bu baax, di nuyu site bi bu baax a baax a baax a baax. SBT, maa ngi leen siyaar bu wér a wér a wér wér, di kontaan si yéen, waaw.
Nga xam kii wax mooy kan?
Waaw, kii di wax mooy Ndiaga Thiam, alliance Thiatou Boson, fils de Pape Diop mbër Boson. Waaw, di doomu champion, sam papa di champion d'Afrique. Xam nga, ñuy doomu Pikine tamit, gëm lu ñuy def, bëgg ko, Yàlla duñ dimbali, ñu ànd seeg suñuy grand ñuy jàppale ak waa Pikine daal.
Doomu champion di doomu Pape Diop, est-ce que suñu papa lam def, est-ce que di nga ko def?
Waaw, bëgg nañ def lu ko raw, parce que tamit ñun moom suñu papa moom champion d'Afrique la, te defaguñ te nekkaguñ champion d'Afrique mën naa ni, mais bëgg nañ nekk roi des arènes, ndax xëy na jamono jooju roi amul woon. Suñu jamono nag tombeel nañ roi des arènes, kon ñun ñaan nañ Yàlla nekk roi des arènes, parce que ñun suñu papa moom lu mu def si làmb moom, tey jii damay romb ay mag sax ñu naan ma sa papa lu mu def si làmb mënoo ko def si làmb. Man nangu lool, waaw, loo góorgóorlu doo damay nangu rek, xam ne tamit affaire bi moom yoon la boo xamante ni fulla ak fayda moo lay jëmale si kanam quoi, ak déglu say waxi waajur ak say famille ak say am di jàmm daal.
Ndiaga, ban année la dugg si làmb mbapat, ban année?
Bi may dugg si mbapat ay 2012 2013 boo xool laay dugg si mbapat quoi.
Fan nga njëkk a takkee ngem mbapat?
72 heures Pa Fallaye bu njëkk boo xamante ni si nii si saal sax lañ ko bëree woon. Saalu ñoom ama ci saal bi ñu tegoon fa saako ceeb ak ay meew, affaire yooyu noonu, mais teg dañ dem teg 200 quoi, jamono jooju teg 200, waaw. Jour boobu laa njëkk a takk ngeem.
Boobu yaa ñana fa nekkoon?
Man ak booy mbëru Pikine yëpp, tey booy bëre yëpp si lañ nekkoon.
Am na favori yoo xam ne tey jii ñu ngi si làmb dekk si yaakaaru Pikine, est-ce que bokkoon nañ ci tournoi yi?
Waaw, bëri nañ booy ñoom Zokom Pokola, booy bëri nañ, boo limee jum, booy bëri nañ woon. Génération boobu yëpp si lañ nekkoon, ñun ñëpp bëri woon nañ. Après jour boobu maa jël tournoi bi.
Si kaw kan?
Si kaw Zokob laa ko jëlee.
Zokob benn.
Nga benn si moom laa ko jëlee. Jour boobu laa njëkk a dugg si tournoi, te ba may dem sama yaay nangul sax ma dem bëre, parce que jamono jooju rek 200 pour ma amoon ko problème la. Ma ñëw ñaan ko sama yaay, sama yaay ne ma non, yow looy munoo wax lu mu la waxoon si bëre, munoo bàyyi bëre, bëre dafa metti, dafa bëri coono, sa papa lu mu daj si làmb, ñun luñ ci daj, bul bëre ndax bëre dafa metti. Te effectivement, ndax man mii moom su ma sañoon sama doom du nekk mbër, parce que coono gi si nekk, làmb dafa bëri coono, te pour ñu jàppale la foog nga dégg daal yi, te xam nga ñun ñi ñëpp ay avenir lañ, kon war nañu mën a jàppale quoi ba ñuy doon champion, waaw, parce que ñoom.
Sa première sortie nga daan fa Jacob final.
Final, waaw.
Bi nga fa jugaatee, fan nga takkaatee ngemb ba?
Ma takkaat ngemb, fii laa takkaatee ngemb, zone bi ñu naan ASEM, ginnaaw mairie bi laa takkaatee ngemb.
Daan mbapat, waaw. Non, benn combat nommé.
Yàkkan la woon?
Man ak Jibiyaata. Jibiyaata ma daan ko foofu. Après may dem nag di commencé di bërentu, di dem di bëre fu ne, dem naa fa daal di bëre moom. Ba ni ma demee nag.
Xam ne daan nga leen si mbapat, à part Jacob, ñoo xam ne tey jii ñu ngi wane seen bopp si arène bi, wala ñoo xam ne daan nañ la ñu ngi wane seen bopp si arène bi?
Mbapat amul ku ma si daan. Benn combat nommé. Pikine kenn daanu ma fi.
Xanaa Pikine da nga doon mbapat?
Non, génn naa essayé, génn naa fii, génn naa, dugg naa, dem naa Parcelle, Géejawaay, bëri naa marché jeudi.
Yàkkan?
Man ak Boylo. Boylo foofu côté zone boobu la dëggee de, mais loolu xam nga yow yére yàgg te man après kooku déggaatu moo si làmb yi sax.
Yow ñan nga fi daan ñoo xam ne ñu ngi prouvé si arène bi, nga xam ne ñii daan naa leen mbapat?
Kii maa ko daan mbapat, nu mu tuddati, général Malika. Général Malika daan naa ko ngaay.
Fan ngaay?
Ngaay laa ko daan.
Final wala demi final wala quart de finale?
Final laa ko daan, final général Malika.
Loolu de maa ngi ko soog a dégg.
Ma tournoi yi kay ñu ma si daan kay, su ma la ko limalee da ngay jommi sax.
Léegi may ma si quatre personnes yoo xam ne tey jii daan nga leen te ñu ngi lëmbe làmb ji.
Ñu ngi lëmbe làmb ji.
Comme da nga ne général Malika, des na ñeneen ñoo xam ne daan nga ñu ngi lëmbe.
Ordinateur daan naa ko. Daan naa ko.
Foo ko daan?
Maa ngi fi mu laa ko daane.
Daan ci premier
Si tournoi deuxième tour.
Deuxième tour.
Waaw, deuxième tour mu jàpp bopp bi. Pakala, man ak Pakala ñoo dem quart de finale, après Doudou Sané daan ko, man ma dem final. Pakala bu Mbour.
Mbour. Yow nga daan kan demi final?
Man benn waay laa daan bu njool demi final. Jour boobu tamit si laa daan Mamady Ndiaye.
Bi nga daanee Mamady Ndiaye, kan nga fa, est-ce que xam nga ki nga daan demi final kan la?
Ki ma daan demi final xaw ma ko. Xaw ma ko.
Toubacouta nga daan demi final, final ak Doudou Sané.
Kon Toubacouta la, waa bu njool la daal.
Waaw.
Seen waa bu njool la daal.
Toubacouta nga fa daan final ak Doudou Sané.
Waaw, kon moom la, parce que xam nga gars yi doo leen nand. Après yow da ngay daan rek, après ñu wax la ni yow yaa daan diw, yaa daan diw. Parce que ñun duñu ay mbëru mbapat quoi.
Ni ngi ci calculer Mamady Ndiaye rek. Kon Mamady Ndiaye ku ñu ràññee la, moo tax nga mën ko ràññee.
Waaw, voilà, parce que boo ko daanee yow kooku da ngay xam ni kii bërekat la, champion la. Boo ko daanee rek, waaw, da nga koy nangul xam ni kii champion la.
Daan na da ngay imposé doole dëgg.
Waaw, mais loolu làmb loolu la sax. Ndax Ndiaye Tine tamit fekk naa ko Medina, tournoi Medina, waaw, daan ñëpp boole ko si moom pour deuxième tour laa ko daan. Medina ri.
Perkat yi doon tëgg la.
Waaw, bu perkat yi dem tëgg. Bu perkat yi dem tëgg sax.
Boobu yàq na fa final.
Parce que làmb ji jour bi ñu njëkkee ñëw rek, gars yi ne doo bëre parce que ñi fi nekk yaa leen mën. Perkat yi moo yëkkati 5000 francs jox ma, ne ma demal nga ñibbi, paasal nga ñibbi, mais samedi nga ñëw. Gars yi nag lañ teg fii, ñu dem làmb ji, ma dem quart de finale, làmb ji toj. Comme te booy Medina yi ñenn kii ñu daan fa ñenn ñi, xam nga rek gars yi génnee fa ay kii.
Ñeneen fa nekkoon?
Boobu man Ndiaye Tine bëri na ay mbër de. Bébé Diène, ay ñoom kii Boy Dakar, bëri woon na ay catégorie génération bi, bëri woon nañ foofu, mais gars yi yëpp ñëpp dañoo ñaaxoon nag. Làmb ji ñu bëri maa jël, maa leen daan. Di sant Yàlla nag quoi, parce que ay xale lañ, gëm nañ lu ñuy def, duñ ne doomu mbër lañ rek dañuy dem tëdd nelaw, parce que ñun buñ bëree doomu champion lañ, buñ bëreewul doomu champion lañ, parce que bu ñu rombee. Mais si Ndangaan Samb laa mujjee dem. Waaw, laa mujj ma fa jël, man ak kii àndoon.
Yaa kan fa nekkoon ci tournoi yi?
Su tournoi yi man maa fa nekkoon, ñoom wës jàmbaar ak kii Mabari Ndiaye yi sax ñu ngi fa woon. Bëri na woon ay mbër quoi, mais maa jël làmb ji.
Ci kaw kan?
Si kaw benn jarbaatu Yékini. Benn jarbaatu Yékini si laa jël, maa ko jël si kawam.
Bu dee bu Ndangaan bi yow yaa fa nekkoon, Mamadi Ndiaye. Arobase ku ñuy wax arobase Mbay Mari dëkk Joal.
Waaw, di nuyu waa Joal bu baax a baax. Ñoom El Hadj, seen waa kër, maa ngi leen di siyaar. Ñoom Sangomar maa ngi leen di béggee, ndax su ma ñëwee dañ may taxaw. Mais mel ni fa laa dëkk moom, wax dëgg. Kon moom la. Waaw.
Wax Mbay Mari.
Moom la kon. Làmb jooju maa ko jël.
Cobra taxawaay tuuti.
Voilà. Te ñun ay doomu champion lañ, mais dañoo nangu luñ doon. Parce que dañ naan la doomi forum, ñu ne doomi mbër jàngil bëre. Kon loolu ñun dañ ko war a préparer, xam ni yàgg-yàgg des nañu ñam. Kon ñun lépp lu ñuy def rek dañu war a def fulla, def si fayda daal. Parce que sport làmb yàggul. Moo tax ñun lu ñuy def rek dañ ci def fulla mu jeex quoi.
Ngeen dégg Ndiaga Thiam nekk champion, nekk yaakaaru Pikine, nga dégg fi mu déparé si mbapat. Ndaanaan yi mu fi bëreel mbapat, ku si mel ni général bu Malika, ku si mel ni Doudou Sané, ku si mel ni ordinateur, ku si mel ni Mbar Mbay Mari arobase, ku si mel ni Ndiaye Tine feesee mbapatu perkat yi. Ndaanaan yooyu mu daan leen ci làmb.
Léegi nañu tourné ñëw si mbàccum gerte gi, si lutte avec frappe, mu def fi palmarès bu doy waar doy waar, nekk référence si Pikine, jël boppam dippee ko Caatu Pikine. Lu raar, deful taaw, deful da caat la def. Kon moom moo mujjee juddu Pikine. Tey nañ koy bàyyi ñu ñëw si lutte avec frappe, si mbàccum gerte gi. Caat, sa premier combat arène yàkkan la woon?